Bismillahi arrahmani irrahim. Mawlaaya salli wa sallim daa'iman abadan ala xabibika xayri alxalqi kullihimi. Abaana mawliduhu an tiibi cunsurihi, yaa tiiba mubtada'in minhu wa muxtatami. Yowmun tafarrasa fihi alfursu annahumu qad unziruu bixuluuli alba'si wanniqami. Wa baata iiwaanu kisra wa huwa munsadicun ka shamli asxaabi kisra gayra multaimi. Bunt bi mooy wax ci gane àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al imaam Sharafuddin Muhammadul Busayri rahimahullahu wa radiya anhu di wax: abaana biral na mawliduhu juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an tiibi unsurihi walis teeyug cosaanam. Yaa tiiba mubtada'in, yéemu naa ci teeyug tàmbali, maa ngi yéemuloo ci teeyug tàmbali minhu ci moom, wa muxtatami ak teeyug mujj. Abaana afxala la ci baana, di baat boo xam ne moo mbokkam yim bokkal xaroowaay dañuy nekk laazim, duñu nasab maf'ul, di nekk mutaaddi nasab maf'ul bi, na ko jàngalekat bi waxee woon: wa addiyan wa alziman tabayyana abaana baana wastabaana bayyana. Kon baana, abaana, istabaana, tabayyana, bayyana, kem nañu ñëwee ca wax ja rek, ku mu ci ñoom mën naa doon laasim, mën naa doon mutaaddi. Fii mu ne abaana biral na mawliduhu juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam an tiibi unsurihi. Mawliduhu jamono juddoom wala barabu juddoom wala melokaanu juddoom wala nga boolante yépp. Kon zarfu zaman la, zarfu makaan la, melokaan la. Ndax bu dee barab bi rek, barab bi mu gënee àdduna di Màkk, barab bi gën ci kaw suuf, bari na ñu fa gënee àdduna te meluñ ni moom. Bu dee jamono ji, jamono jëm gënee àdduna, at ma, weer wa, bés ba, waxtu wa, bari na ñu gënee àdduna ci jamono jooju doonuñu moom. Melokaan wa na mu ñëwee ak la ca feeñ ci ay kéemtaan, boo boolantee yooyu, boo boolantee barab baag jamono jaag melokaan wa, loolu moo biral wane an tiibi unsurihi walis teeyuk cosaanam, wane nit ku teey ku màgg mooy feeñ ci jamono. Al unsur ci alkimiya mooy al maddatul awwaliya, mooy matière première bi nga xam ne allati la yumkinu taxliluha ila absata minha, mënuñ koo wàccewaat jëm ci lu ko gën a simple, lay ñëwaat yépp day bàyyeekoo ci moom. Kon daal ak mawlidam muy barab baag jamono jaag melokaan waag kéemtaan yi ca feeñ yépp wane na an tiibi unsurihi, cosaan lu teeye ngi. Yaa tiiba mubtadain, maa ngi yéemu di yéemuloo ci teeyuk tàmbali minhu ci moom juddu gi, wala minhu ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa muxtatimi ak teeyuk mujj. Ba ko way juróom wu jigéen ambee banim feeñee mubtada meeg muxtatam mi, wala aw askanam tàmbalee ci way juróom Abdullahi, tàmbalee ci way juróom Abdullahi ba ca maamam Adnaan, muy mubtada mi ak muxtatam bi, wala ñiy weesu lool ci lim di dem ba ca maamam Ismail, Ibrahim, wala sax ñiy weesu loolu yépp di dem ba ca maamam Adama alayhi salaam, mu door doon muxtatam bi. Mbooleem aw askanam ay nit ñu màgg, ñu teey, ñu baax, ñu am solo ci seen jamono. Kon yaa tiiba mubtadain, yéem naa teeyu tàmbali. Boo ko delloo ci mawlid bi, Wala nga delloo ko ci askan wi tàmbalee ci Abdullahi ba ca muxtatam ma Adnaan wala Ibrahim wala Adama Abul Bashar alayhi salaam. Ñëpp ay tànneef lañ, ay nit ñu màgg lañ, askan la wu Yàlla sàmm. Lu jamono lëndëm lëndëm, lu ak mbon ak yàqute tasaaroo tasaaroo, ñoom Yàlla sàmm na leen. Rawat na askan wi nga xam ne nag moom mooy taxawukaay bu wér bi ñëpp xam, muy Muhammad, Abdullahi, Abdul Muttalib, Hashim, Abdu Manaf, Qusay, Kilaab, Murra, Kaabu, Lu'ay, Ghalib, Fihru, Malik, Nadru, Kinaana, Xuzayma, Mudrika, Ilyas, Mudar, Nizar, Maad, Adnaan. Am ñuy woy ba ca Ismail, Ibrahim, ba ca Aadama Abul Bashar. Boo delloo wax ji nag ca cosaani cosaan ya ak leeram gi Yàlla njëkk bind ba fa muy soobee Yàlla, muy mubtada meeg muxtatam mi, lépp lu teey la. Bés ba mu gënee àdduna daal, yow mun bés la boo xam ne tafarrasa njortu na, tafarrasa settantal na ba njortu. Tafarrus mooy jàngat, xool, gis ay mbir, xalaat ci ba njort ne nangam. Kon yow mun bés la boo xam ne tafarrasa settantal na bay njortu, wala njort na njort lu tegu ci gannaaw settantal. Fii ci moom alfursu waa Faris, annahum naka ñoom qad undiru xuppeef na leen bi xululil baasi ci wàccuk tartar, ci wàccuk aywa wa neqam yi ak mbugal ya. Xam nga jamono ji yonent di feeñ ci àdduna, nguur yi ëppoon doole ci kaw suuf bokkoon na ci nguuru Faris, comme nguuru Rome. Ay kéemtaan feeñ, buur yi yëg ne lu rëy ngi waaj a xew. Yooyu la commencé wax ci tafarrasa fihi lfursu annahum qad undiru bi xululil basi wa niqami. Lu xew wa baata fanaan na iwaanu Kisra, iwaan paleeb Kisra. Kisra mooy buuru Faris. Kisra anu Shirwaan ca jamono jooja ab paleem fanaan, wa huwa moom munsadiun aja xar la. Dañuy wax ne balcon ye 14 moo ca daanu, wala fukki xar-xar ak ñeent xar-xar yu rëy ci tabax bu dëgër bu kenn mësta yaakaar ne dara dana ko yëngal. Loolu wane ne am na lu xew. Moom lay wax ne wa baata iwaanu Kisra wa huwa munsadiun aja xar la, ka chamli asxaabi Kisra, ni ki mbooloom waa Kisra, gayra multaimi, du aji tàppewu, du aji dajaloo. Ñoom safara lañ gëmoon di ko jaamu, def ko Yàlla. Taal ba nee nañ tàkk na lépp junniyaat yu mësta fay. Jamono ju nekk am na ay jaam yoo xam ne seen liggéey yëpp mooy di xambu, di wuti la ñuy xambu. Naka la yonantu gane àdduna, ñu xëy safara sa takk-takk yëpp fay na. Loolu mooy wannaaru safara sa xaamidatul anfaasi, aji giim, aji fay ay nooyi la, min asafin ngir jàq alay ci moom. Xumuut lañ wax nag, waxuñu xumuut. Xumuut mooy safara sa fay kamaj, amatut benn tàngoor. Waaye xumuut takk-takk moo dañ mu des xale ya. Wan naxru dex ga saaji tarfi aji dal ab bët la min sadami ngir rëccu. Seen dex ga woon saawatu, ñu xëy fekk ndox ma ngiis na. Loolu di ay kéemtaan yu rëy rëy, duñ ko tuddee nag ay mucjizaat yi feeñ ci gane àdduna ak yonent bi ak la jiitu Yàlla di ko yónni yépp ay irhaas, ay irhaasaat la. Ndax mucjiza day doon lu feeñ ci ku taxaw ne Yàllaa ko yónni. Moo tax kéemtaan yi feeñ gannaaw ba ko Yàlla yónnee, yooyu mooy mucjizaat yi. Lii ay irhaasaat la. Wasaa naqari na saawata waa saawa an xaadat ci ngiis na buxayratuha seen ngéej sa. Saawatu ab dëkk la ca Faris. Seen géej ga ngiis na, ña doon rooti dëpp dellu ak seenu mer. Wa rudda delloof waariduha aji rooteem bil xaydi ànd ak mer xiina zami waxtu wa mu mare, waxtu wa mu mare. Ñoom nag biñ gisee kéemtaan yooyu yëpp, dañuy wax ne bokk na ca buur ba gis na, gént na almubidaan ay gëléem di wommat ay fas jéggeeg ñoom dexu dij la dugg ci seen biir réew, tasaaroo ci biir. Loolu la muy tekki rek mooy arab yaa ngi ñëw.
Ñooy borom gëléem yi. Aha, waaye yooyu yëpp jaaxal leen, te ci jamono jooja gisaane kat yi dañoo amoon solo, dañoo bokkoon ci dund gi, lu leen jaaxalaan ci ñoom lañuy dellu. Amoon ca Xasaan benn gisaanekat bu yéeme, Satiix. Téere yi nettal nañ ci moom lu bari, yenn yi ay xuraafaat la, yenn yi mën naa am wér na. Jëmm joo xam ne nee nañ na ko Yàlla bindee ci jigéen rek la bàyyee ko, amul baay. Loolu ay wax la. Nee nañ it amul woon yàq, dañ ko daan sànni rek di ko leem mu mel ni pënu. Daawul mën a toog lu dul daa mer funki. Daanaka amul woon bopp, xar kanam bi ci dënn ba la nekkoon. Ak wax yu bari am ñuy wax ne dund na ay téeméeri téeméeri at, ñii ne dund na 150 at. Waaye daal yónni nañ ko tudd Abdul Masih. Abdul Masih mi jarbaatu Satiix la woon. Waaw, moom nag ku yéeme la woon, ndax boo ko indilaan gént doo ko wax dara, da ngay ñëw rek mu wax la li nga gént, firil la ko. Kookoo mën a firi gént. Te seen wax yëpp dañ ko daan sajo, ay wax yu niroog daaneel. Moo tax nee nañ ba Abdul Masih ñëwee nam ko nuyoo: asam mu am yasmau xitreeful yaman. Waaw, xam nga moom mi ngi woon Xasaan, Xasaan ci yaman la bokk. Moo tax Abdul Masih ne waaw, ndax dafa tox wala sangub yaman baa ngi may dégg? Asammu am yasmau xitreeful yaman am faada fazlamma bihi sha'wul anan yaa faasila alquttati ayat man waman ataaka cheikhul xayyi min ali sanan. Ba wax ja jeex. Satix daal di koy tontu ne Abdul Masih jaa ila Satix waqad awfa ala darix, ne ko baasaka maliku Ibnu Saasaan lirtijaasil iwaan wa xumuudi niiraan wa ru'yal mubidaan ra'a ibilan siaaba taqulu qaylan iraaba qad qataat dijla wa intasharat fi bilaadiha. Yaa Abdal Masih, ida kasurat tilaawa wa dahara saaxibu lharaawa wa faada waadi samaawa wa xamudat naaru faris fa laysa shaam li satiixi shaama. Ba wax.